الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di balu ñëpp àq ngir jëmmi Serigne Touba, di baal ñëpp àq ngir jëmmi Serigne Touba, di ñaan Yàlla sunu borom moom mi nga xam ni moo sàkk njëggal te yërëm ay jaamam rek tax, Yàlla na nu Yàlla boole jëggal. Di ko sant cant gu amul ab àpp ci tànn gi mu nu tànn ba boole nag Serigne Touba. Di ko ñaan itam Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér ak tal, ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba ci toolub lislaam bi mu liggéey ko, nu ànd kook moom te daje ceeg ngërëmul sëriñ bi. Bokk yi, noo ngi leen di nuyuwaat tey fii ci Touba Mbakke, tey ci àjjuma ji tolloog 8 fan ci maamu koor ci atum 1442 ci gàddaay gi, muy 1442 hijri, 8 fan ci weeru maamu koor, fii ci Touba Mbakke almahrusa, di tolloog 28, 22 janvier 1921. Kon noo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñëpp ñaan ngir sunu mébét ak sunu yéene ci liggéeyal Serigne Touba, di tàllal ñëpp loxo ñu ñaanal nu ngir nu mën koo eggale, matale ko te mu daje ngërëmul sëriñ bi. Ginnaaw loolu, xam ngeen ne ajuma ji nu weesu woon, noo ngi tàmbali woon ci waxtaan wu am solo, ndax ñu baax ñi nga xam ni duñu sëriñ bi sax, waxtaane leen njariñ lu bari da cee nekk, sàkkantuma ak nag Sëriñ Tuubaa moom. Kon moo tax ginnaaw bu noppee ci gànnaar, muy waxtaan yi tukkib gànnaar bi, xam ngeen ne ajuma ji weesu tàmbali woon nan muy première émission, jataay bi jëkk bi sëriñ bi jógee ci yéen ak fi mu jaar fépp ba romb Touba, te ngeen déggoon ko muy romb gu doy waar ci bëgg gum bëggoon a jaar ak Touba, te Yàlla xamal ko ni ko garab yi sax bu ci sa bët tege, te moom lu mu bëgg-bëgg mbir, ndigalul sun borom ko gënal la mu bëgg. Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg-bëgg mbir ak lu mu neex neex ci moom, ndigalul sun borom moo koy dàqal loola. Moo tax lu mu doon bëgg Tuubaa lépp di ko nam bëgg fee jaar, ba mu jotee ndigalul suñu borom ni ko garab yi sax bu ci sa bët tege, daa fàtte ne amoon nag cofeel ci bëgg a jaar Tuubaa, ndigal la rek la daal dëgmal. Ba tax na kon mu jóge fa jaar ndaam, fanaan fa, dem Ndula ci Modou Sow, chefu Bawol bi ko doon ñaan ni ko dama bëgg a barkelu nga yendu sama kër. Mu egg Njaareem, waxoon nañ leen ko ci 1912, l'assasine 1330 hégire. Ba mu eggee Njaareem, ñi ko teer wax nañ leen ko, mooy ñett: commandant Tivino, commissaire Boursat ak brigadier Ly, ak lenn ci sëriñ si nekkoon Njaareem, ñu mel ni ñu sant Kanji. Bañ ko teeroo nag ca buntu Njaareem, Ba mu egsi ci loxol tubaab bi, boobu la ci Modou Sow génne loxoom, bàyyi ko commandant Tivino. Commandant Tivino ànd ak moom dugg nag biir Njaareem. Bi mu duggee biir Njaareem, fan la dem? Ci kër commandant bi ci boppam, fa la ko commandant bi yóbbu. Ana lu fa xew? Ci pukkus bu tuuti, pantre bu tuuti ci misaal, pukkus muy ab pantre la dugal Serigne Touba, foo xam ne ab lal sax xaju fa, sakkantuma la ak bagage Serigne Touba. Mu dugal ko fa nag, ni ko nag fii nag doo fi génn, dama bëgg nga xam dañ ma laa dénk, te it fii doo fi black, maanaam doo dox di dem ak a ñëw, ndax boo dee dox nit ñi di la gis, dañuy dajaloo ñëw ci yow, te loolu la ñuy bañ. Loolu yépp bëggoon koo xorñoñal rek, tàmbali koo xorñoñal, won ko ni ko yaa ngi ci résidence surveillée, ci loxo nga nekk, doo génn fenn, ndax bëgguñu ko jaxasoog nit ñi. Waaye xanaa lu mbon mbon mënoon na néeg ba mënoon naa xaw a yaatu ko, waaye ab pokos bu ndaw boo xam ne lalu xaju fa, waxantu ba ak bagage sëriñ bi. Sëriñ bi nekk fa. Ki may nett, ki nettali lii nag di ko sëñ Modou waxee, kii nettali lii ma leen di wax, mi ngi fekke woon jotaay bi, doon ndaw ca jamono yooyu, muy Sëriñ Mbàkke Jaxate. Yàlla na Yàlla yokki leeram te ful ay mayam ak fayam. Sëriñ Mbàkke Jaxate, waxoon nañ leen ci gone yi Njaareem yi ca jamono yooyu, bokk na ci ñi sëñ bi jëkk a tofloo, maanaam ñi jëkk a topp ci moom, ñi jëkk a jëblu ci moom, ñi jëkk a ànd ak moom. Sëñ Mbàkke Jaxate ci la bokk. Nee na moom ci boppam, moom képp moo fa daan dugg, ndax gone la, di duyal sëñ bi ak satalaam ak di ko doxal ay yónneenam ci pokos bu ndaw boobu nga xam ni kenn du ko fa fekk, mu nekk ci biir kër commandant bi. Nekk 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 fa ci melokaan woowu ba jëmmi jamono tubaab bi ne ko nag léegi yaa ngi soog a ñëw, nit ñi duñ leen may ñu jaabante dem ak ñëw. Seetal léegi ñan nga bëgg ñu ñëw ci yow di fi nekk, loolu mën nañ la koo may, waaye da ngay wax ñu bind seen tur ba keneen fuñ kuñ fi gis ku dul ñooñu rek ñu génne la ci biti. Sëriñ bi ne ko bu fekkee nag kay yéen a may may, soxlawuma. Tubaab bi ne ko rek mënut a ñàkk, foo jaar di ñu jox ay nit yoo xam da ngay bind seen tur. Mu ne ko kon bu dee loolu la demee ba mënut a ñàkk, Sëriñ Tuubaa ni ko bu mënut a ñàkk kon 28 nit rek laa soxla, mooy ñi may jàngal alxuraan. Loolu nag duñ ci sori, waaye sëriñ bi ku xam 28 muy 28, xaw ma lan la ci dëxëñ ak lu mu ci jublu, waaye ku ne xam ne digganteem ak 28 muy 28 ba ci sas yi mu doon sas ci jumaa ji. 28 yi nag saa su nekk ñoo ko daan jàngal alxuraan, 28 nit. Mu ni ko ñooñu rek laa soxla. Tubaab bi ne ko kon dinaa la jox ñaar dolli ci. Mu ni ko bu la neexee, muy 30. Ñu bind seeni tur, ñooñu rek ñooy ñëw ci sëriñ bi nekk ak moom. Waaye nag teewul bi nit ñi yégee ni sëñ baa ngi foofu, nit ñi ñoom déglootuñ ko, maanaam dañuy fexe ba dugg ci kër gi, nekk fa di ñëw siyaare sëñ bi. Loolee nag bi mu amee ba ci yàgg, brigadier lii ak commissaire Boursat, commandant da leen joxoon ordre ni leen bëccëg bu nekk na ngeen ñëw ci kër gi. Moom bu nekkee ci bureau na ngeen ne ci kër gi, ngoon gu ne ngeen xool, bu ngeen fi gisee kenn koo xam ne bokkul ci ñi ñu bind rek, génne leen ko, toroxal leen ko. Commissaire Poursat ak brigadier li duma nañu, toroxal nañu, def nañ lu ne, waaye nit ñi di forcer di dugg rek. Kuñ génne ba duma la itam, bu ëllëgee nga ñëwaat, kuñ toroxal nga ñëwaat. Mbir mi nag ci diggante boobu itam, sëriñ bi daan na def léeg-léeg bu yoor yooree, maanaam ay 10 heures 11 heures, yéen ñi xamul yoor yoor, ay 10 heures 11 heures ci suba, mu génn doxantu ba fii kër gi nekk tey, fii ñuy wax kër gu mag. Daan na doxantu yoor yoor ba foofa, yàgg fa lool. Daana toogit ba guddi léeg-léeg mu génn ba guddi, mu doxantu ba foofa, yàgg fa lool, dellusiwaat. Loolu nag bi ko commandant yëgee, maanaam commandant Tivino bi mu yëgee loolu, la ko tere ni ko nag loolu moom day dakk, dootu mën a nekk, kër gi bul ko génnati. Ah, sëriñ bi toog nekk fi mu nekkoon ci pokos bi, génnatul. Ni ma waxee, sëñ Mbàkke Jaxate moo ko doon doxal yenn yi ci ay yónnee yu muy soxla. Nit ñi nag di ñëw, Yematuñ ci di ñëw di siyaare sëriñ bi, waaye léegi xam nga lu ñu def? Dañoo far nag di kuréel nag léegi. Ñenn ñi jàng alxuraan ci buntu kër commandant, ñenn ñi yëkkati xasaay. Léegi nag loolu di am ba jabari commandant Tivino, madame Tivino, wax jëkkëram Tivino ni ko nag léegi seetal foo xam nga jëme ko fa, nga yóbbu ko fa mu nekk fa, waaye man mënatumaa nelaw ndax seen chanté yi ñuy chanté, maanaam seen woy yi ñuy woy, nee na mënatu la nelaw. Kon nag léegi wax na jëkkëram commandant ni ko fexeel daal foo ko mën a yóbbu nga yóbbu ko fa, ndax man ma am jàmm ak taalibeem yi, muy discipline yi. Commandant wax sëriñ bi di ko ginnaaw noonu la demee léegi. Xam nga madame Tivino jabari tubaab moom, waaw, wax na rek soxna si wax. Mu daal di ni ko nag léegi kon damaa bëgg yow li ma wër bañ a sori bureau bi. Mu ne ko li ma wër fii ci kër gi bañ ko sori, nga seet fu la fi neex ma jox la fa kër nga dëkk ko moom ko te doo ma sori. Ah, léegi sëriñ bi bu leen fàtte ni sunu borom xamaloon na ko kon barab boobu mu doon dem yor yor ak guddi di fa yàgg, muy fii kër gu mag gu nekk tey, sunu borom xamaloon na ko lu jiitu. Sëriñ bi ñëw ba foofu, commandant daggal ko fa, jox ko ko mu moom ko. Léegi lew na sëriñ bi moo ko moom. Nga xam ni kooku mën nañ ko tuddi kon titre foncier. Ca jamonoy colon yi ñu bindal la jox la, mooy moo ko woo ba mu ñëw may ko fii kër gu mag nekk tey. Waaye sëriñ bi nu jànge ci moom benn leçon boo xam maa ngi koy bëgg a wax léegi, egg gu ba ci wax ji. Ñu jàng ci moom situation Sénégal bi ñu nekk léegi ci mbirum suuf ak jël suufu su jàmbur ak nangu teereeb jàmbur ak jël tooli jàmbur ak nangam ak nangam. Nga xam ni loolu yépp conséquence néfaste yi muy def ci biir réew mi nit mënu koo xam. Déglu leen ni Sëñ Tuubaa def. Lu toll ni commandant Tivino ci jamonoy colon may la kër, jox la suuf, ni la am mi ngi nii, yaa ko moom léegi. Xam nga ko kenn dootu wax nan déet. Boobu loi yi amagul. Waaye Sëriñ Tuubaa ca mbaax ga, ca sell ga, ca màgg ga, ca sàmmonte ga ak la nga xamante ni mooy nekk diggam ak boroomam ak lislaam ni mu ko bëggee ak àq, mu dem ba egg fi kër gi nekk, kër gu mag tey. Mu daal di laajte ni ana ko moom fii? Ñu ne ko fii di ku ñuy wax Mody Sidibé, ab bambara la woon. Am na sax ñu naan séeréer si ñoo ko moomoon. Déedéet, sëriñ si bu fekkee ni ñoo moomoon njaareem itam foofu bokku ci woon, ndax sëriñ bi dañuy wool leen ma ko, mooy fi ko tubaab bi jox. Mu ñëw mu ni ko moom Mody Sidibé di bambara, mu ni ko dégg naa ne yaa moom barab bii, tubaab bi jox na ma ko sax, waaye damaa bëggan wàccoog àq ji ci nekk, nga wax ma looy laaj, loo soxla ma jox la ko, soog koo jël, muy barab bi, muy terrain bi. Mody Sidibé ko ah, lu may laaj? Loolu de lu yomb lay doon, ndax man mag laa, mënatumaa bay, te gone yi nangootuñoo bay. Boo ko jëlul it keneen dina ko but jël, kon loolu moom jërul sonn, boo ko jëlul it keneen di ko jël, kon man awma ci lenn lu may laaj. Sëriñ bi ne ko waa dëgg la, waaye nag mënut a ñàkk nag ñu jox la nag loo xam ne dañ koy wàccoog moom. Mody Sidibé ko ah waaw, ginnaaw noonu la te mënut a ñàkk, seetal loo ma jox rek. Sëñ Mbàkke Jaxate nee na maa ngi taxaw, Mody Sidibé ngi taxaw, Sëriñ Tuubaa ngi taxaw, ñoom ñett. Sëriñ bi ne ko dawal fa ca pokkus ba fa ko tubaab ba téyoon kër commandant. Mu wax sëñ Mbàkke Jaxate ko demal, demal, demal ca kër ga nga seet ay mbuusa nga fa, mbuus moo ci àttan nga yenn ko te indi ko. Sëñ Mbàkke Jaxate nee na samp xilam daw, mooy nettali de, fekke témoin bu taxaw. Sëñ Mbàkke Jaxate samp xelam dem ba ca pokkus ba fekk mbuus yi tege, mu seet ba mu ca àttan mu yenu ko. Bi mu ko yenoo nee na ànd ak moom ba egg si sëriñ bi, teg ko fi suuf, fekk sëriñ bi taxaw, Mody Sidibé nekk ci pàkk bi. Sëriñ bi ni tekki leen ko, ñu tekki ko. Biñ ko tekkee mbuus mi, saako bi, ñi ngi ci fekk lu ñuy wax lami ndab ndaa pël. Ca jamono yu mag yi am na lam yu ñu daan takk, ñu daan wax lami ndaa pël, lami xaalis yoo xam ne mbuus mi yëpp sëñ Mbàkke Jaxate nee na moom la ca attan, moom la attan ci mën a yenu lépp la ndami laa ndaa pël la def. Sëriñ bi ni tekki leen ko, ñu teg ko, mu jox ko Mody Sidibé ni ko xanaa lii de, mu ni ko lii kay moom waxuma la doy waaye ëpp na sax. Sëriñ Tuubaa loolu la fayee terrain bi nga xam ne Mody Sidibé moo ko moomoon te tubaab bi joxoon ko Sëriñ Tuubaa mu moom ko ci turu tubaab bi ak colonisateur yi, nga xam ni mu wëlbatikuwaat jël àq ci nekkoon fay Mody Sidibé lami ndaa pël yoo xam ne ab saaku la ba fees mu jox ko ko. Lii moo tax Sëriñ Tuubaa kon Jóge ci fi nga xamante ni bii mooy pukkus ba mu nekkoon ci kër commandant, ñëw ci kër gi. Waa léegi kon léegi kenn dootu laaj lan moo tax mu jóge fële ñëw fii, xam nañ loolu. Léegi xanaa kër gi léegi dëkk bi Njaareem la tuddoon ci wolof yi, tudd ci tubaab yi Jurbel. Sëriñ Tuubaa moom nu mu ko tuddee? War naa am nu mu ko tuddee. Ah kay, dafa am at moo xam ne bi Sëriñ Tuubaa nekkee Njaareem, astax ngeen jégal ma, ginnaaw bi mu sancee kër gi nag, sanc kër gi léegi moom ko nekk fi bañ defar ko, mu woon ñi nga xam ne magi taalibe yi, seex yu bari, mu woo leen leen ñëw leen ngeen sanc si Njaareem. Lenn ci magi taalibe yi ñëw. Biñ ñëwee mu leen li ma ci jublu mooy da ngeen may soxla, ma di leen soxla, kon warunoo sorente, bàyyi leen fere yi ñu dem ci tool yi te ngeen nekk fi, ndax dama leen di soxla ngeen di ma soxla, te kon bu ñu soree loolu du ma nekk. Loolu moo tax lenn ci magi taalibe yi nekk Njaareem. Mag ñooñu nag bañ fa nekkee, kon kër gi ba léegi amagul tur. Lan moo ko waral? Dañoo dem ba jëmmi jamono am soj mu fa amoon, feebar benn mbas nga ko am soj la daal, tawat ju metti ju amoon Njaareem, ju méttee méttee métti, ñu bari faatu ci, ñu baree bari faatu ci. Bi ñu faatoo nag, commandant yëg ko foofu ci kër gu mag ci armeel yi, ñu suul fa ñu bari. Commandant bi ñu ko waxee, mu jóg ñëw nag ànd ko tàngooram. Bi mu ñëwee demul ci sëriñ bi ci kër gi, dafa dem ci armeel ya di xool, di constater, xool ba xam ñi fi faatu nu mu toll. Nee nañ ba mu demee ci armeel yi, lu mu bon bon fekk dafa 40, 40 bàmmeel yoo xam ni bu ñu leen suulul démb suul leen tey, 40 bàmmeel yu bees yoo xam ni soj mi moo leen rey, mbas moom wopp jooju moo leen rey. Commandant daal di jóg. Sëriñ Mbàkke Jaxate nee na maa ngi taxaw di fekke tubaab bi bi mu ñëwee ba tolloog fu ñu tund wi ñuy wax kër Cheikh Aydara, ñi dëkk Njaareem ak ñi déglu te xam yoonu murit xam nañ ko. Kër Cheikh Aydara ci Njaareem, tund woowu bi fi commandant bi egsee fi la taxaw. Nee na ginnaaw bu mu xoolee bàmmeel yi ba noppi, ànd ak service d'hygiène, ñu constaté lépp, mu ñëw taxaw ci tund bi ci kër Cheikh Aydara ni woo leen ma sëriñ bi. Ñu dem fekk sëriñ bi ci kër ga, ni ko wuyul commandant. Waaye jamono yi commandant di woolu sëriñ bi itam, xam naa sëñ Dambay dina ko jàngat acte yi sëñ bi def, mooy jamono yi commandant di woolu sëñ bi daa fekk timis di bëgg a egg si, waxtu timis di bëgg julli di bëgg a jot. Biñ ñëwee wax ko ko, mu ne ko nee leen commandant na ma may ba ñu julli timis ba noppi. Daal di julli timis ba def li muy def lépp. Moom sëriñ bi, sëñ Mbàkke Jaxate nee na keroog bi muy dem maa ngi topp ci ginnaawam, ñu ànd dem ba ci commandant. Biñ ñëwee ci tund woowu ci kër Cheikh Aydara fi la ko fekk. Nee na commandant ni ko waaw, yow de sa yàlla ji jaaxal na ma. Yow xanaa li nga daj sa yàlla jëpp ak li nga ko defal lépp lépp, xanaa mën na laa may bu la sa commandant woo mu may la boog nga wuyu sa commandant ba noppi soo ko dellu ci li ngay def. Guddeeg bëccëg yaa ngi sa yàlla ji rek, sa borom bi. Sëriñ bi ni ko daal di tàng foofu nag, sëriñ bi daal di ànd ak tàngoor ni ko joxar bi ko. Xam nga sëriñ bi bu joxar bi ni ko lii ma doon def, yàlla dalaa bind bind ma, digal ma ko, digal la ko, nga lànk ma nangu. Sa lànk googu nag du ma yóbbeeg bañ man. Boo amee looy wax, boo amee looy boo ma soxlaa wax ma li ma soxlaa. Ni ko yàlla dama bind bind la, digal la ko, digal ma ko, nga lànk ma nangu. Lànk gi nga lànk nag du ma yóbbee man may bañ. Boo amee looy sox gaawal léegi wax ma ko. Tubaab bi ni ko ah man kay li ma lay wax leen rek la mooy dama xam ne yow dëkk bii nga xam ne fi nga nekk muy kër gu mag rek, kër gu mag nga xam réew la rek, ñëpp am nañ fay kër. Feebar bi am fi, maanaam tawat ji am fi, wopp ji am fi, ba li ci dee kenn xamul nu mu toll. Dem naa ci armeel yi ba ñëw, cimetière ya laa jógee, dem naa xool naa. Léegi damay lakk kër yëpp laay lakk, maanaam bañ bu fekkee day wàllaate. Mu ne ko damay lakk kër yëpp, ndax léegi yow lu tax bi lii xewee rek yónnee woo ci man xamal ma ko, waaye nga bàyyi ba lu toll nii faatu fi. Sëriñ bi ni ko, mu ni ko léegi li ma bëgg mooy nga wutal ma sëriñ Tuubaa, tubaab bi wax ko nga wutal ma koo xam ni mooy yor dëkk bi doon chef de village, yow taloo lu dul sa borom, bu ëllëgee lu xewati moom mu dox sama digg ak yow ñëw wax ma ko, ndax yow taloo lu dul sa borom bi, moom lu xew rek nga wax ko mu ñëw wax ma ko, loolu mënut a ñàkk. Sëriñ bi ni ko waaw, ñaar yi nga wax yépp bu fekkee ne lu jëm ci wàllu tawat ji la, tawat moom maa ngi lay xamal ni la yàllaa koy tege, yàllaa koy teggee, te ci coobareem la koy tege, ci la koy teggee. Kon jëraloo ma yow Ma jóg di la ko wax. Yàllaa koy tege, Yàllaa koy teggee, ci coobareem la koy tege, ci coobareem la koy tege, ci coobareem la koy teggee. Ma di la xamal nag kon jëraloo ba jóg di la ko wax. Boobu ma leeral la ko. Bu fekkee nag mbirum li nga xam ne mooy borom dëkk bi nga bëgg mu wutal ko borom, may ma ba suba ci waxtu yi boo fi dellusee danaa la wax kan mooy borom dëkk bi. Tubaab bi daal di tàggoog moom foofu. Bi mu tàggoog moom foofu daal di dellu. Sëriñ bi nag woo magi taalibe yi, lenn ci ñoom ñi ci mën a tudd rek bari woon nañ lool. Mel ni sëñ Mor Absalo, sëñ Mandumbe Mbàkke, sëriñ Isaa Jenn ak ñooñu rek magi taalibe yi, mu woo leen ba mu ñëw, ba ñëw mu ni leen tubaab bi de nee na daa bëgg mu wutal dëkk bi boroom, maanaam ab maire daal wala chef de village, ni ngeen ko xamee rek, waaw, koo xam daal mooy dox ni. Léegi nag damaa bëgg yéen ngeen dem xool waxtaan ci seen biir, ku ngeen juboo rek ba jàpp ne moom la ngeen ñëw wax ma ko. Wa shawirhum fil amri, consulter le. Xoolal Serigne Touba, Serigne Touba la wax de, woo mag ñi ba ñëw ne dem leen ngeen waxtaan ci seen bër ba juboo, ku ngeen xalaat ni moo gën rek ngeen ñëw wax ma ko. Mag ñi dem wax, dem daje. Ba ñu daje di waxtaan, ñuy jël kàddu ba egsi ci sëñ Mor Absalo. Sëñ Mor Absalo sax dama jot ne dañu wax ne moo jëkk a jël wala bokk ca topp, mu leen waxtaan wi moom jërul muy gudd. Sëñ Balla Coro rakki sëriñ bi la, sëriñ Balla Coro Mbàkke rakki sëriñ bi la, ñoo bokk baay, te mi ngi soog a ñëw ci dëkk bi jóge jaaxal, te dégg na français, mën naa wax ak tubaab bi, bu nu xool keneen ku dul kii. Mag ñépp ne ah, sëñ Mor ab soxna dëgg, rakki sëriñ bi la, mi ngi soog a ñëw jóge jaaxal, dégg na tubaab te mën naa wax ak tubaab bi. Ñu dellu ci sëriñ ba pour xamal ko li ñu waxtaan ba jubóo ci ñoom, choix bi ñu am, ki ñu tànn. Bi ñu ñëwee ci sëriñ bi ni ko ah Mbàkke, nun dey sëñ Balla Coro lañ tànn. Mu ni naam moos jubóo ngeen ci seen borom, naam moos suñu borom dëppoo na ci yéen, ndax boo bindee Jurbel, boo bindee Jurbel, Jurbel boo ko bindee mu nekk nii, Jurbel mu nekk nii, nee na soo ko wëlbatee, soo ko juutalee rek Balla Coro la lay jox, Balla Coro la lay jox. Mu leen jubóo ngeen seeg sa bopp. Jurbel soo ko renversé, soo ko safaanee mu jox la Balla Coro. Mu leen dëppoo ngeen ci suñu borom nangu na loolu. Loolu moo tax kon dëkk bi daal di wëlbatiku nag am koo xam ni dañ koy teg ci loxoom. Loolu lañ bëggoon ñu leeral ko. Waaye tubaab bi itam xamal na ko ni ko waaw, xanaa ab dëkk dana am aw tur. Waxoon naa leen tubaab bi Jurbel la ko tudde, nit ñi tudde ko Njaaréem. Tubaab bi ni ko xanaa ab dëkk dina am aw tur wala kër dina am aw tur. Sëñ Mbàkke Jaxate nee na sëriñ bi daa moom la yónni daa ak xalima, moom la yónni, néew dañu man la yónni daa ak xalima, ba dem ci kër gi jëli ak daa ak xalima, mu rëdd aw rëdd wu kutumbalu nii. Kutumbalu ku ko xamul mooy lu rond, bind def nii mu rond. Nee na mu bind ci biir al buqaatul mubaarakatu, pàkk bu barkeel bi. Kon nit ñee wax lépp, waaye Sëriñ Tuubaa moom fi mu tuddee kër gu mag mooy al buqaatul mubaarakatu, pàkk bu barkeel bi. Sëñ Mbàkke Jaxate nee na maa ngi taxaw, maa jëli woon daaja ak xalima bi ko sëñ bi bind, ñu jox ko tubaab bi ni ko nii la dëkk bi tudd. Kon dëkk bi am na chef de village léegi, muy sëñ Balla Coro wala ku jiite dëkk bi ci ndigalu sëriñ bi, ginnaaw bu mu bàyyee mag ñi ak seen choix, ñu xalaat ba xalaat ba juboo ni kii juboo nañ ci, mu wutal ko aw turit muy albuqaatul mubaarak. Léeg-léeg nag nga dégg ñu ne kër gu mag, kër gu mag, xëy na li tax ñu di ko wax jombul, xëy na dinañ ci mën a gëstuwaat ba xam ko, waaye ala kulli xaal rek li gën a am solo mooy kër gu ndaw ga moom fa la nekkoon kër commandant, loolu du woon këram. Waaye kër gi itam dina ci ñëw yéen bii di waxtaan wi di ñëw ci surface bi nan la toll ak ingénierie bi ne ci biir ak ñaata néeg a nekkoon ci biir, yooyu yëpp dinañ ci dikk. Waaye li ma bëgg a wax foofu mooy yéen ñi may seetaan ñëpp, képp koo xam da ngaa jóge Touba, boo bëggee xam fi sëriñ bi jëkkoon a wàcc pokos bi ñu ko dugaloon, soo rombee kër gu mag Touba nga jógee, xam nga kër ci sa ndeyjoor lay nekk. Soo jógee Touba, kër gi ci sa ndeyjoor lay nekk. Bu miiru kër gi jeexee, xur woowu, xur woowu ci ginnaaw kër gi, boo ko rombee bay tourner sa droite, bay wëlbati su ko droite, boo wëlbati ko nii nga def, defaat nii, fi nga naan nii rek, kër googu nga xam ne tabaxi tubaab yi la. Léegi sax ñu ngi koy defaraat, ndax président Abdoulaye Wade moo ko jënd ci xaalis jox ko addi Sëñ Tuubaa. Kër commandant gi mu dëkkoon di atte, kër commandant gi mu dugaloon Sëñ Tuubaa def ko pukkus, Abdoulaye Wade moo ko jënd def ko ci turu Serigne Touba. Léegi Sëñ Touba moo ko moom. Kër commandant nag moo doon kër googu nga xam ni bu kër gu mag jeexee rek ba nga jàdd sa ndeyjoor, fu tali bi jàdd rek, bu jàddaatee rek ci wetu ci école boobu, kër su ndaw soos ci koñ bi rek, foofu la commandant dikkoon. Bu dee da ngaa jógee Dakar nag, il faut nga xam njaarim lool, fi ngay war a jàdd rek jëm kër gu mag ci xur wi mooy kër gi sa ndeyjoor. Waaw, loolu mooy kër gi nga xamante ni bii jëkkoon na faa nekk. Sëriñ bi itam mbas moomu nga xam ne moo amoon muy wopp jooju, mën nañ leen ci wax loo xam ni xam naa lu yéeme la, ndax noo ngi waxtaane loolu dugg ci njaareem te calculé wuñ ko woon. Mu tolloog jamono jii nu wax ñu ni Sénégal am na lu fi xew. Bàyyi ak jàngkat yi wala gëstukat yi wala ma bàyyi daal, waaye li ma bëgg wax rek mooy ci jamono jii nuy waxee loolu, bu noppee xanaa ñaan ci Sëriñ Tuubaa ñeenti baatam yooyu mu waxoon, noo ngi koy ñaan ci barkeb njaareem, barkeb Boqaatul Mubaaraka ak fii nu nekk ci Saxum Tuubaa tey, di ko ñaan Sëriñ Tuubaa di la fi woo ci ni nga li nga nu woon ci màggal gi, nu ñaan la ko, dañ la koy ñaan de. Juboo nga ak sa borom, mooy nee nga tawat Yàllaa koy tege, Yàllaa koy teggee, ci coobareem la koy tege, ci coobareem la koy teggee. Kon jërul nga di ko wax commandant, nun nag jaral na nun nu wax la ko, yow mi jubóog sa borom, nu ñaan la lii nga xam ni Yàlla woyefal ko ci suñu kaw, waaye woyefal ko ci àdduna bépp, woyefal ko nag jullit ñëpp, rawatina dëkk bi li ko wër yëpp, woyefal ko. Sëriñ Tuubaa noo ngi tawassul ci yow ca la nga waxoon commandant keroog. Waaye nag nu xam ni dogalub suñu borom, ndax bu leen fàtte ni ci biir mbas moomu xewoon, soj moomu xewoon njaareem ba 40 am ci ñu ca faatu, am na ci soxna su mag, ummahatul mu'minin, waa barsaq yi ñu tedd ñooñee ci njabootu sëriñ bi, waa kër sëriñ bi, soxna Mariama Jaxate ci la demee. Soxna Mariama Jaxate nag am na lu mu doon ci Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Chouaïbou. Soxna Mariama Jaxate ca soj mu metti moomee ca la suñ borom dogalee la muy dogal ca moom. Loolu itam nu xamale laale ko ci biir. Soxna Mariama Jaxate am na lu mu doon ci Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Chouaïbou. Loolu teggi ni wax la, ku ko dégg di nga xam ni bëgg a wax. Waaw, way jur. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ni moom lañ tënk tey indi ko ci bi sëriñ bi duggee njaarim rek. Li ci des lépp nag naa leen kër geeg li ci nekk ak yépp, jumaa jeeg lépp, dara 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 duñ koy bàyyi insha allah rabbi. Kon foofu lañ bëgg a yem tey, xanaa dikk rek ci loo xam ni dañ noonu dañuy waxtaan ba noppi soog cee dikk. Liñ ciy jiital nag mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Ci Yàlla leen jóge, ci Yàlla ñuy dellu. Noo ngi ànd ci dogalu bi Yàlla suñu borom bi. Mu bette lool nag, mën a indi wéetaay lool, bette lool, waaye lépp nag du lu neexul Yàlla, day lu neex Yàlla moo tax. Yàlla nag ginnaaw moom lu ko neex, ginnaaw ku nekk boo amee lu la neex da ngay bëgg ku ànd ak yow ca la la neex. Kenn ku ne boo amee lu la neex da ngay bëgg ku ànd ak yow ca la neex. Lii nag Yàlla la neex, ku ci bëggutu ànd ak Yàlla nag wala doo ko muñ, bu boobaa nag mel na ni kon delloo suñu borom jukkal. Kon noo ngi ànd ci dogalub Yàlla bi di wax jëm yii fi jóge, ndax fi may tudd tey du am na ñu ci xam lool, waaye am na ci ñoo xam sax mën na am ñenn ñi duñ leen xam, waaye dama ciy jiital nag ci ñaan gi di ko jaale Cheikh Mouhamadou Mountakha, njaal mi ci moom lay jaar jàll ci ñépp. Ki ma ciy jiital mooy soxna Roqaya Jaxate, soxna Daba Jaxate, doon rekk Serigne Cheikh Jaxate, wàccub liggéey fii ci Touba Darou Manane, moom wujji boromam. Teg ci itam kii di Serigne Atou Diagne, jiite woon daaira Hizbu Tarqiya, teg ci Serigne Jibril Cissé. Kon Li ñu bëgg a wax rek mooy am na ñeneen ñu dem ñoo xam ne xamuñu leen wala xames na leen waaye egsi wu fi, waaye dañu xam ni ñii dem ñëpp, kenn ku ci nekk seereel na sa digg Sëriñ Tuubaa, sa diggante ak sa njulit, loo xam ne bañ lay denc àdduna sépp dégg nañ ko. Kon ñu ngi koy jaale dongoy daara Hizbut Tarqiyyah yépp ci biir réew mi, ci bitim réew ak fépp, noo ngi leen koy jaale. Waaye bu ñu ko jaalee Sëñ Muntaxa, jaale nañ ko tariixatul muridina bi yëpp, jaale nañ ko ummal islam yëpp. Nekkoon na ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di ci def lim man ak lim mun, wane ci njàmbaar, wane ci lu ne, ànd ak bokki taalibe yi. Ak kon Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla jéggal te teg ko ci loxol Cheikhul Khadim. Yàlla na ko Yàlla jéggal te teg ko ci loxol Cheikhul Khadim. Loolu rek mooy wax ci ak njabootam. Noo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo mën a mottale te wér na ne amoon na yum dese ci yéene loolee bu mu nekk njabootam, ña nekk ca daara ji ñëpp, Yàlla na leen suñu Borom kattanal ñu mën a mottali yéene yooyee ba weesu ko ca lañ doon mébét ak lañ doon mébét, te Yàlla leen ko Yàlla defal. Di ko ñaanal ñëpp, nu ngi koy jaale daal bokki taalibe yi, bokki jullit yi, réew mi yëpp. Soxna Daba Jaxate moom itam doon doomi Serigne Fatou Jaxate moom Serigne Yéri Jaxate, ñu ngi koy jaale bokk yëpp ca jàmm ja ak diine ja ak murite ga, ñu ngi koy jaale ñëpp. Kon mbokk yi, loolu mënuma ko ci woon a bañ a dugal ngir nu xam ni kenn ku ne xanaa jàngi fukki Lixlaas rek ak benn, yéene leen yool ba ak ñañ fi fekk ñëpp ci taalibe ak ci jullit. Sëñ Jibril Siise moom itam doon mag ci Pap Alaaji Papa Ñang, moom itam di sëtub soxna Ana Fay, ñu ngi koy ñaanal moom itam suñu Borom jël na ko yóbbu ko. Kon Yàlla na leen Yàlla teeru ci àjjana yi gën a kawe te teg loxo ci seenu njaboot ñoom ñëpp. Ginnaaw loolu nag duñ fi wax lu bari ci wàllu googu, ndax am na waxtaan woo xam ne ci la loolu di gën a yaatoo, mooy waxtaan wi ñuy def talaata bu soobee Yàlla. Te xam ngeen wii jàll dañ ko rediffuser ak sëñ Murit. Waxtaan woowu talaata ji nu jëm, yéen ak Saxum Touba point net ak Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi, man ngeen di topp waxtaan yépp ak yeneen émission yépp. Talaata incha Allah, yaakaar naa ni 20 heures lay doon, 20 waxtu bu jotee ci guddi incha Allah, jataayu Murit Saadix. Yeneen yi nga xam ne nag war nañ ko wax, yeneen yi, yeneen foofu lañ koy mën a waxe, waaye fii moom dañ ko tënk rek ci nekku sëriñ bi njaareem ak njaal mi ñu doon def tey, di ñaanal bokk yooyu nga xam ne ñoo fi jóge. Wax nañ nag bokk yi laaj saa su nekk nu ñuy jàppe site bi, xëy na ñi jàngul ñooy sonn ci loolu, waaye ku yor téléphone boo amee connexion, boo defee Saxum Touba l'officiel, SAXUM Touba, Saxum Touba l'officiel, boo ko defee daal di koy am ci YouTube bi. Boo defee saxumtouba.net daal di koy am. Yi ci nekk yépp ñiy laaj guddeeg bëccëg di téléphoné, képp koo xam ne bëgg nga cee am loo ci laaj itam wala noo ciy jàppee, mën ngaa woote ci 77 854 12 54, 77 854 12 54 wala 77 264 29 25. Kon loolu mooy li nga xamante ni bii mooy jaarukaay bi. Noo ngi gërëm ñëpp nag di sant ci téléphone yi woote yeeg mbépp. Sëñ Daam Mbay mi nga xam ne nag mooy def jàngati émission yépp yi ci sax mi, buñ ci def dina def jàngat bi. Noo ngi bàyyi loo xel bokk yi ni muy jàngate émission yi dëgg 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 far na doon sax ab émission. Moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm. Mu nekk ci bitim réew waaye day topp waxtaan wi te lu jàll mu jàngat ko, ñu wëlbati ko dugal ko ci biir ñi seetaanaat ko. Muy sëriñ Daam Mbay moom nga xam ne waajuram mooy caatum sëriñ Buubu Mbay mi nga xamante ni bii kenn la woon ci magi Sëriñ Tuubaa yi te nekk ci bokk ci waa kër borom daaru. Kon noo ngi sant ñëpp. Sëriñ Abib Gaye, noo ngi lay sant ci njàngale mu kawe mi lool ci Laxdari bi. Sëñ Mor Touré, ñu ngi lay sant ci liggéey bi ak Pastef bi. Di sant sëriñ Maxtaar Mbuub Silatu Rahim, moom suba rek bu soobee Yàlla, suba ci 11h ba midi. Yaakaar naa léegi nit ñi moom kenn bëggatu koo tardé, ndax ni muy leeralee bokk gi ci dëkk bi ak réew mi ak jom jeeg ngor geeg yu bari di ko dellu si. Muy sëñ Maxtaar Mbuub Silatu Rahim, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Loolu daal moom la ñu waxoon ni dinañ ko indi tey ci ajjuma ji. Àndoon ak sëñ Murid Dia, Murid Sadikh, mu nekkoon ci wàllu régie bi, ak Serigne Cheikh Loum mi nga xamante ni bi moo nekk ci wetam. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom taw feexal nu ba li ñu ëmb yéene ko nu mën koo yulli ba taalibe bi yëpp jariñoo ko Bi xormati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Émission yi nag bu ci nekk am na dañ koy rediffuser, di ko rediffuser, waaye suba daal li war a am mooy 11h ba midi sëñ Maxtaar boobu la, dimanche sëriñ Mor Touré ci ay yóbbaloo ay bis bi wala xew-xewu ay bis bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xanaa rek li ma leen wax leen, talaata ci laay mën a wax ci sëriñ daara alquran boobu, ci laay mën a wax ci yu baree baree bari, ndax lii moom dañ koo jagleel rek mu tënku ci sëriñ bi nii ngir ñëpp mën cee jëriñoo. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.